Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbégte ak kontaante la ñu am saa yu nga xamee ne rek jàkkaarloo nañu ak yéen, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci taamu gu ngeen ñu taamu. Tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ne rek mooy Baye Fall bi. Tey fii lañ ñëw seet si ko, muy fii ci Maris, fekk fi nga xam ne fii la dëkk, muy këram, fas yéene seq ak moom waxtaan bu am solo. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Ki may bëgg a wax rek mooy Aliou Afia. Aliou Afia nag yaakaar naa doonul kuñ leen di présenté. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan. Aliou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfati Serigne Touba ki jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lambal Mouridina. Gàcce ngalaama Serigne Afia Mbacke Falilou, jokko jël Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacke Afia. Est-ce que Serigne Touba, maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacke, sunu borom yàggal ko fi, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal baax sëñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla wéral ko te yàggal ko fi, mu yàgg fi ak njabootu Serigne Touba geex maam Cheikh Ibra geex mbokku taalibe yëpp. Di jël nuyoo gu sell di ko jox sama wayjur bu jigéen, mu jàllale ko waa kër gi yëpp, di nuyu sama mag ñeex mbokku taalibe yi, am di jàmbi yeeg soppe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyeekoo ci bërëb ñëw fekk si ma fi.
Am na solo. Ginnaaw bi nga xamee ne rek Aliou nuyoo na ba pare, xam naa dañuy rek dugg ak moom ci waxtaan bi. Aliou, fi ñuy njëkkee rek mooy gis nañu ginnaaw bi nga xamee ne rek sa waajur bu góor jóge ko na fi, ñu la koy jaale. Depuis boobu ba léegi gis dañ la gëj a gis nga génn, ñu gëj la gis nga def apparition. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga nag sama papa moom dafa doonoon sama pouvoir. Waaw, sama papa moom sama doole la woon. Tey sax la fi gën a nekk, waaye comme moment bi muy noppalu dafa fekkoon ñu jóge woon ci màggal gi, doon waaj màggal biñ ne suba la màggal, biñ ne suba la màggal Touba la wàcc liggéey. Donc après loolu gars yi confiné waat nit ñi, ñu tëjuwaat, donc kenn mënul génnaat pour fës ci leen. Te comme Yàlla dogaloon na sama papa am fu mu tolloon ci man lool, ba nga xam ni àddina yëpp xam nañ ko, ku mës a ñëw samay événement xam nga ni sama papa mel ci man. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax nag boo baax léegi teewul ñoo ngi ci liggéey bi nag, waaye comme Yàlla dafa dogal bi ñuy jógee ci màggal gi, dese moo tax ñu ñibbisi, muy dese paa bi, ñu jógee ci dese gi, gars yi tëjaat ñu, donc mënuñu woon am temps bi nga xam ne gars yi dinañu mën a déggaat. Dañu mujj jëlaat sunu temps, gën a toogaat, mën a liggéeyaat, am mën a am temps normal pour mën a nga xam ne bu ñu accès ñu xam ni tëju bi li ko waraloon amoon na solo quoi.
Ñu gis ne tamit festival Salam daan am jamono ji période koor gi. Ñu gis ne ren nag am na, mais par enregistrement la. Est-ce que tey Aliou bokk na ci enregistrement yi, ndax yaa ngi enregistré?
Waaw, enregistrement yi donc jeexagul, te comme gars yi da ngay toog ñu woo la, donc kenn bu weesoo ñi jot a jàll, kenn mënagul xam ndax yow ci ngay bokkam déet, parce que bi nombre bi nga xam ne daan nañ ko jël, donc mënatuñ ko jël, parce que benn guddi daan nañ jël lu mat ay 10 jànkat, donc te loolu mënuñu ko am ci enregistrement yi ci benn bis. Donc dañuy jël nombre bi rek. Waaye tamit li may wax mooy ku ci daan dem, boo ci demul ren, ah nga ñaanal ñi ci dem rek mu doon seen njiglaay, te nga xam ni Yàlla dogale noonu festivalu ren gi demee nii, ndaxte télé moom mënoo fa programme 10 jànkat ci benn enregistrement. Donc nag gars yi dañuy toog déglu rek, kuñ ci contacter nga préparé wu dem enregistré, tourné, ñibbisiwaat. Waaye mais bu kenn demee rek mel na ni jànkat yëpp dem nañ. Ci man ni may doxee, pour man bu kenn demee tudd Yàlla teewal na ñëpp. Kon daanaka festival Salam moom amuñu ko comme niñ ko daan amee, waaye ñu ngi am mbégte ci ñi nga xam ne ña ngi fay dem di fësal turu Yàlla gi ak sunu mbokk tuddkatu Yàlla yi foofu.
Dëgg la, ci programme yooyu la ñuy desandi ba tey. Ñu gis ne tamit li nga xamante ne tey mooy Raaya Musique, dañ daan gis nga ciy dem, mais ñu gis 2 ans yi passé gisuñ la ci. Lan moo waral loolu tamit?
Non, du dara. Xam nga dafa lépp loo gis dafa am fu muy jaar, te bu jaaree fi mu daan jaar rek ñu gisaat ñu fa ñu daan gis. Te comme liggéey moom daa am ci lu muy tënku, donc munoo xëy rek dugg ci yoo xamante ni waaw naka sa dul noonu la.
Lan nga tuddee naka sa dul noonu?
Waaw, non, xam nga liggéey moom dañ lay conditionné. Donc ñun daa am ku yor sunu liggéey, donc mënuñu toog joxe bopp rocc làmmiñ. Waaw, nit nag boo ko jiitalee da nga koy wóolu, boo ko wóoloo da nga koy doyloo, soo ko doyloo nag da nga koy jox nopp toog di ko déglu. Fi mu la jëmee nga nangu ni kóolute gim la gi nga ko jox, fi mu la jëmee fu wóor la. Comme nag moom ki yor lépp, ki yor suñuy mbir ci wàllu woowu nag, donc bu waxagul lu ci jëm rek, ñun dañuy jàpp ne kon foofu baaxagul, kon nañu reculer ne ci leneen daal.
Ba keroog loolu di ñëwaat.
Dëgg la. Bu ñu jógee si loolu rek, ñu wax ci leneen, muy mbirum ki nga xam ne rek mooy Ablaye Diop Khass. Bu ñu xoolee, xam nañ la bu baax ak moom, ngay liggéey ak moom. Tey ñu gis ne critique yi bëri na lool ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, ci kéemtaan yoo xam ne mu ngi faral di mu ngi koy def fan yi, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi, ngay di ko ci critiquer bu baax. Tey yow, lan nga ñu ci mën a indil tey ci leeral?
Waaw, non, loolu moom mënuma cee leeral, ndaxte mbiru xam-xam la te du sama xam-xam, xam-xamu jàmbur la. Xam-xamu jàmbur nag, lu ca waay leeral dëgër fit weesuwul loolu. Te man moom, te comme man ci dëgg laay dox, ci dëgg lañ ma yar, mënumaa leeral lenn loo xamante ni sama xam-xam àggu fa. Buñ ma laajee nag lu sama xam-xam xam, fu sama xam-xam àgg, ma wax la ci. Waaye comme xam-xamu jàmbur la, xam-xamam la moom nag, yooyu question yooyu question am la, man du samay question, mais yooyu moom ay question am la. Mais pour ma leeral ci yooyu xew, ah, coow li daal dégg naa ko nag, bari na lool. Waaye damay wax rek naan jullit ñi nañuy sàngante, nañuy rafet diggante yi, parce que ki nga xam ne ma nga toog fee naan sëñ Ablaye Diop nangam ak nangam ak nangam, kenn xamul fan ngay faatu, sa càngaay kenn xamul ku koy jënd, kenn xamul ku lay jullee. Kon diggante bi pour man toujours dafa war di rafet rek. En cas nag coow li ak yi ci xew, loolu moom wàllu mystique la, ci cadre mystique la. Ñoom seen dimension mystique la, seen dimension xam-xam la, ñoom seen xam-xam moo àgg foofu. Ñoom nga mën a laaj loolu, ñu tontu la ci lu leer, mais man moom sama xam-xam àggul foofu.
Kon dégg ngeen ni mu ko waxee rek, xam-xamam àggul foofu, kon dañ ko koy daal di nangul rek. Si li may ñëw leneen rek mooy tey li nga xamante ne mooy dañ la daan gis aussi ngay tëgg Sorano. Est-ce que ren mën nañ ko xaar aussi?
Waaw, Sorano gi ñun corona bi rek moo ñu empêché, moo gàllankoor ñëpp. Événement bu fi daan am moo ko yàq. Te it bu dul woon corona gi, kon daanaka ñu ngi ci wàccaay tëgg wala tëgg nañ ba pare sax la ñuy wax. Mais comme corona gi day doog a dañ, te ku ne xam ne ni Sorano du loo xamante ni da ngay ñëw préparer ko ci benn weer. Donc li ngay def mooy di nga ko préparer 6 mois avant wala au moins 7 mois yoo xamante ni da ngay jug bu gàttee ba gàtt pour mën a def sa préparation bu normal. Voilà, donc nag comme ñu ngi doog a déconfiné te xamuñu lan la état bi di waxaat, comme ñun nag suñu état moom, waaw, li Yàlla xam doy na, dañuy xëy dañuy sóor suppu kànja, yekk ceebu jën. Moo tax kenn da ngay daal di kii rek, waaj rek ba xam daas fanaanal. Waaw, mu ngoog. Waaw, man parce que mën nga xëy bañ ne suba la, ñu ne tëj nan. Moo tax fu mu ne nii kenn ñemewul déclencher benn programme. Xëy na nag buñ ci jàppee rek, comme corona gi moom nee nañu jeex na, nañ ci jàpp jaarale ko mu jeex rek.
Ay ca, yaakaar naa tamit loolu dina doon tamit lu gënal ñëpp. Li ma la bëgg a laaj leneen rek mooy tey koor gi dañ daan faral di gis tamit ngeen di def ay programme, affaire yooyu. Yow, lan mooy say programme ci koor gi?
Waaw, programme yi nag moom ba léegi, xam nga koor moom mënuñoo tàggoo programme, ndax damay dégg sax gars yi di wax benn wax naan weeru koor bi weeru jànkat yi la, te wax boobu erreur la, parce que bu doon weeru jànkat yi, jànkat yi rek koy wor. Su doon weeru jànkat yi, jànkat yi kese ñoo ci joxe ay murum koor, ay kii, ay suukaru koor ak yooyu. Mais weeru koor bi weeru jullit ñi la, yaa ngi dégg? Te ñun jànkat yi liñ nekkee du koor gi kese lañ ciy nekk. Ñun budul koor dañ ciy nekk, ñun budul koor sax dañ ciy nekk, parce que gars yi xëy na dañ ñoo féetale koor gi rek, waaye tey kenn nanguwul ñun ñu ëppale la ci koor gi. Waaw, man dama naan wax jooju moom neex na bàqee lool, waaye erreur la. Te nit boo koy bàqee moom, bàqee ko dëgg rek. Wax ji moom neex na lool, ñu ne weer bi moom weeru jànkat yi la, lu moom wax baat bu ma neex la. Yàlla nañ ñu jox weer bi rek ñu faf ko moom. Waaw, mais nag weeru koor gi ku ne xam ne ni weer bu nit ñi di yàqamti la, te weer bu weeru ñëpp la. Waaw, donc nag programme yaa ngi ci kanam, parce que ñu ngi préparé yeneen. Fii bu ñu jugee tey rek ñu nga jëm ba Malika, donc suba ña nga jëm Yaraax, war a jóge Yaraax dem Géejawaay, jóge Géejawaay ñëw Pikine, jóge Pikine, te bu ñu jugee tey Malika ñu nga jëm Medina. Donc programme yi ñu ngi ca kanam. Samedi ña nga jëmaat Yaraax encore, wala demaat Grand Yoff, lendemain Korité yeeg ñun daal la ñuy tourner rek. Waaw, vendredi ña nga jëm Bargny, ña ngay wëndeelu daal, waaw.
Gis nañ tamit tey célébrité yu bari di def ay li nga xam.
Xam ne mooy ay joxe dogu, ay ndogu de solidarité. Est-ce que tey tamit loolu bokk na tamit ci say projet?
Waaw, ñun saa yu ñu xëyee dañuy joxe ndogu, ndax sa njaboot gi rek boo xëyee li la war ci ñoom. Ñun moom chaque jour, ñun moom ndogu duñu wàcc. Premier jour koor ba dernier jour koor dañuy xëy di joxe ndogu. Waaw, duñu wàcc moom. Bu koor gi jeexee ñu xëy di joxe dépense. At bi yëpp dañuy joxe moom.
Tey comme ni ma ko waxee sànq tamit, gëjoon nañ la gis. Ci lan nga nekk? Ci yenn projet nga nekk? Est-ce que yaa ngi waaj album wala single? Ci lan nga nekk?
Waaw, ñu ngi waaj moom, ndax sànq maa ngi ci waxtaan ak CFA, Abu CFA moom borom CFA gi. Ñun du ñu jug ci répétition, du ñu jug ci répétition, du ñu jug di ci waaj, parce que sama loxo bi ak sama xel mi ci xalaat ak bind rek laa ciy def. Xalaat, bind nu ma taggee sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc saa yu ma programmé woo na gars yi ñu ñëw tëju ci kër gi. Abu mi ñëw na fi ay yooni yoon, ñëw defar li ñu war a defar. Donc dara duñ bett. Moo tax fu mu ne nii ñu ngi préparé nag. Xam naa ni bëggoon nañ ko sax mun ne ci koor gi, waaye comme liggéey bu war a jëf international dañ koy préparé. Waaw, lu war a def international dañ koy pare. Waaw, am na loo xamante ne bëgguñu ko wax parce que bu la làmmiñ jiitoo moom du baax. Waaw, mu ngoog. Mais daal toujours ñu ngi ci te duñ ko wàcc. Te xam naa ni bientôt rek dinañu dégg li taxoon ñu tëju fan yi, incha allah.
Da nga wax ci sa biir wax international, te bariwul li ñuy gis jàngkat yi di def ay mbir yoo xam ne tudd ci international. Li ci bëri seen ay woy ak yooyu day yem rek ci réew mi.
Waaw, xam nga gars yi moom xëy na ku ci nekk rek ak fi sa loxo tollu. Am na ñoo xamante ne tey bu ñu sañoon dugg Europe, jaar Chine, dem États-Unis, def tournée wala waaw def international. Waaye comme nag doole yi tolloowul te it possibilité yi tolloowul, ku ci nekk da ngay dox nànk-nànk rek. Mais xolu gaa yëpp tey boo ko ubbi woon, li ci nekk mooy dem aéroport Diass, takk xiini, jël vol ni America ñoo ngoog, wàcc, waaw, dugg Brooklyn, Boston ak New York ak waaw, yëngal nit ñi, indi leen, xëcc leen ci Bàmba ji, ñu ànd sant sëñ Bàmba, nga génnaat ñëwaat Sénégal, waaw, toogaat tuuti delluwaat. Mais nag comme liñ naan lu jot yomb, waaye lu jotagul kenn du ko forcer, ndax boo ko forcer ci yàqu la jëm. Waaye nag gars yi xam naa ne seen yéene weesu na foofu, mais nag nañ ñaanal gars yi rek, su ko defee yëpp mën a jàppandi. Mais incha allah loolu moom luy amee la moom, ndax Baye Fall moom ku ciy dugg studio yaa ngi ñaan yàlla mu def international ba nga dem fekk ñi koy déglu te dëkk te mosuñu laa teg bët. Te loolu moom xam naa ni moom Baye Fall yëpp fa lañ jëm moom. Waaw, Baye Fall yi moom lu ñu dogu rek day am. Waaw, loolu moom wér na moom.
Kon xam naa rek fa la ñuy jaaree rek bàyyi la nga wàccee fa kàddu yi, daal di tàggu rek mbokk internet yi ñu doon seetaan.
Waaw, alhamdulilah, santati yàlla bu baax a baax a baax a baax, di santaat sama waa kër ñëpp, sama mag ñeex. Waaw, di jël ne nuyu sama yaay, di wax toujours rek sunu borom wéral ko te guddal fanam. Jël nuyoo gi di ko teg ci loxo mu jàllale ko ci waa kër gi yëpp, ci taaw Sàmba ba ci suuf. Di nuyu soxna yi ci kër gi, di jël nuyoo gi di ko teg sama loxo yi soxna mu jàllale leen ko. Waaw, ndax nuyoo soxna yi moom sama soxna laa koy jox mu séddale leen nuyoo bi. Waaw, ku ci am benn loxo baax na, jëlal. Waaw, wax demee noonu moo koy sama soxna koy mooy séddale moom. Waaw, mu ngi noonu. Donc nag di am mbégte di nuyu sama doom yi, di leen ñaanal yàlla defal leen mag ñu yàgg màgg di liggéey Sëñ Tuubaa. Di am mbégte ci Info Réew Mi, Dakar Actu, déggal nu mu tuddati, Dakar Midi ak seen TV info, seen info mu ngoog. Kon nag donc vraiment am naa mbégte ci teewaay bi, déplacement bi, ndaxte li yombut. Waaw, woor journée bi yëpp ñëw bàyyi say yitte fekk si ma. Mais nag tey am naa mbégte ndax maanaam man damay namm di nit ñi di ñëw ñu ndogu. Waaw, loolu moom ne bég naa ci lool. Donc nag maa ngi leen di ñaanal yéene gi ngeen am, yal na ko suñu borom àggale. Vraiment lii rafetlu nañ ko lool. Di nuyu encore manager groupe bi, ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, may ko wér ak gudd fan. Di nuyu waa groupe bi yëpp, waa Babul Mouridina, maa ngi leen di siyaare it bu baax a baax. Di remercier El Hadj sama tailleur bi nga xam ne moom moo ñëwal lii ne ci fii ci kër gi. Maa ngi koy ñaanal sunu borom wéral ko, loxo gi wér ànd ak tawféex. Waaw, di ñaanal sama yaakaar ba Serigne Bara Mbacke Afia, yàlla na ko sunu borom yàggal Mu yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg ñoo jiite. Donc nag santati nañ bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di remercier encore une fois. Yàlla ñëpp am jàmm, barke Sëñ Tuubaa.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi ñu doon seetaan, ñu àndoon na ki nga xamante ne rek tey mooy Aliou Afia, moo doonoon suñu invité tey. Comme ni ñu koy defee rek, gis ngeen bi koor gi commencé ak léegi, ñu ngi leen di waral ñi nga xam ne rek ñooy jàngkat yi, di tàggkat yonent yi ak ndaanaan yi nga xamante ne rek ñooy wàllu ci ñooy yëngu, autant pour moi, ñooy yëngu ci wàllu boobu. Ñu leen di jaajëfal nag bu baax, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di gërëm Papa Mbaye, sama caméraman bi. Comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, l'infatigable Papa Mbaye. Nee naa la saa su nekk rek fu ma ne ko bisimilaay rek, mu ne ma ay ca xale la boo xamante ne dafa bëgg li muy def, gëm ko, macha Allah. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm mbokk internet yi yëpp encore une fois, di leen wax rek beneen yoon ak beneen daanaan. Jërë ngeen jëf, merci.